Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma baad, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llahi jalla wa ala, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa sharra alumuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bidca, wa kulla bidcatin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Mbokk jullit yi, noo ngi dellu si ci jotaay yi ñu tàmbali woon ci dundug Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li ñuy tuddee siira. Ñu tànnoon ci li nga xam ne alxaafid Annawawi rahimahullahu taala jiital na ko ci téeram bu rëy bi di Tahdib al Asmaa wal Lugaat, mu di ak tënk ci dundam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu jiitu muy dugg ci la ko tax a jóg ci téere boobu bi nga xam ne lam si wax mooy dundu ay nit, ak wax tamit ci li nga xam ne mooy alluga, di làmmiñu arab, baat yi ak lañuy firi. Mu jiital ci ñi gën a màgg di Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dundam. Kon loolu mooy cosaanu téere bi. Ñu taxawoon ci faslun bi mu tuddee awlaaduhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax téere bi ay fasl la ko def, ay bunt. Bunt bi mi ngi ci wax moom Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak njabootam, ay doomam. Bu ko waxtu wi mayee, ñu jàll ci beneen fasl bi mu tuddee acmaamuhu wa ammaatuhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ay baay taxam ak ay bàjjanam. Ñan ñoo doon ay baayam, waaye ñan ñoo doon ay bàjjanam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam? Moom alxaafid annawawi rahimahullahu taala mu wax ne: lahu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam thalathatu banin, alqaasimu, wa bihi kaana yukna, wulida qabla annubuwa wa tuwuffiya wa huwa ibnu sanatayn, wa Abdullah, wa yusamma altayib waltahir liannahu wulida bacda annubuwa, wa qiila altayib waltahir gayru Abdillah, walsaxiixu alawal. Walthalithu Ibrahim, wulida bilmadinati sanata 8 wa maata biha sanata 10 wa huwa ibnu 17 shahra aw 18 shahra. Noonu lay woyee ba faslu bi jeex. Mu ne moom Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñetti doom yu góor la amoon, thalathatu banin, ñetti doom yu góor la amoon. Te loolu mooy li wér. Dangay fekk ci téere siira yi ak wuute doomam yu góor yi ñaata lañ woon. Am na ñu ne ñett lañ, am na ñu ne juróom lañ, comme ni mu ñëw insha Allah di tàqale diggante Abdullah ak at-Tahir ak at-Tayyib. Am ñu ne sax ëpp nañ lool, waaye li wér te wóor mooy ne ñetti doom yu góor la amoon moom Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, comme ni ko alxaafid an-Nawawi di saxale fii. Kasa jiitu moom lañuy wax Alqaasim. Alqaasim mooy taawam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la njëkk a am ci doom kuñ naan Alqaasim. Mu ne wa bihi kaana yukna, moom lañ ko daan dàkkantale naan ko Abul Qaasim, baayu Qaasim, moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Romboon nañ ci tàmbali darsi bi si ba ñu waxee ci ay turam, wax jamu wax moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam: tasammaw bismi wala taknu bi kunyati. Mën ngeen a tuddoo sama tur, waaye bu leen jël sama dàkkantal, maanaam bu ñu wax kenn ci yéen Abul Qaasim. Ndax waxoon nañ leen li waral xadis boobu. Benn jour da doon ndox.
Am ku yuuxu Abul Qasim, Abul Qasim, mu gestu, fekk jublu si Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, keneen la si jublu, keneen kuñ doon wax Abul Qasim, mu tere leen ko. Boroom xam-xam yi ci lañu waxee ne kon loolu tere gi ci ba muy dund la, ba muy dund lañu tere kuy dàkkantaloo Abul Qasim. Kon dàkkantalam moo doon Abul Qasim, taawam lañ ko daan dàkkantalee mi muy Qasim mii nii. Mu ne wulida qabla nubuwa, moom Alqasim mi ngi juddu lu jiitu sax ñu koy yónni moom Yenente bi sallallahu alayhi wasallam, lu jiitu Jibril di ñëw ci moom, maanaam lu jiitu muy am 40 ans la Qasim mi judd. Wa tuwfiya wa huwa Ibnu sanatayn, Qasim bi muy faatu 2 at la am. Alqasim bi muy faatu 2 at kepp la am, maanaam bi mu nekk ndaw la faatu. Kon kookoy ku jëkk ki. Wa Abdullah, wax nañ li wér mooy ñett lañ. Kaleen ñaareel mooy Abdullah, moom la ñuy wax Abdullah, doomam juñ naan Abdullah. Nee na wa yusamma Tayyib wa Tahir, dees na ko tuddee at Tayyib. Abdullah mi mooy at Tayyib, mooy ku teey ki, ku laab, ku teey, loolu mooy at Tayyib. Dañ ko waxit at Tahir, même maanaa bi la. At Tahir mooy ku laab. Lan moo tax ñu naan ko wax ku laab ki, ku teey ki? Ndax nee na li annahu wulida ba'da nubuwa, ndax li mu juddu gannaaw bi ko Yàlla yónnee, moom ci lislaam la juddu daal. Gannaaw bi ko Yàlla yónnee moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, si la Abdullah mi judd. Ñu ko daan dàkkantale kon at Tayyib ak at Tahir, daan ko woowee. Wa qiila, mu ne am na ñu naan ci historiens yi ak boroom xam-xam yi histoire yi ne at Tayyib ak at Tahir bokkuñu ko Abdullah ba léegi. Maanaam dafa am jeneen doom juñ naan at Tayyib, am na doom juñ naan at Tahir, bokkul ak Abdullah. Am na ñuy wax loolu, moo tax ma ne leen wuute am na ci ñaata lañ. Waaye Alxaafid Annawawi nee na alsaxiixu al awwal walsaxiixu al awwal, li wér mooy la mu jiital ne ñett kese lañ, te Abdullah mii ci jëmmi boppam moom lañ doon wax at Tayyib, moom lañ doon wax at Tahir. Kenn ki la, kenn ki la. Kon ñetti doom yi, afwan, ñetti doom yi la amoon, ñaar ñi ñooy Alqaasim ak Abdullah, ñetteel bi dina ñëw. Wa thalith, kaleen ñetteel, kaleen ñetteel moom la ñuy wax Ibrahim. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amoon na doom juñ naan Ibrahim. Moom Ibrahim mi wulida bil madinati sanata 8. Madina la juddoo bi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee, bi gàddaay gi amee 8 at, ci 8 at ma ci gàddaay gi ci la Ibrahim judd, ci la Ibrahim juddu. Benn bis Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax saxaaba yi: wulida liya laylatu gulaam fa sammaytuhu bi abi Ibrahim. Biig day am naa doom, Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal na ma doom biig, ma tuddee ko sama baay ja Ibrahim, ma tuddee ko sama baay ja Ibrahim. Ibrahim mi kon Madina la juddoo. Xadis ba mi Sahih Buxaari. Te ba mu faatoo moom Ibrahim dina ñëw ci mu ne wa maata biha, ay bil Madina, Madina la faatoo sanata 20 wa huwa ibnu 17 shahra, ci atub fukkeel ba. Waaye bi muy faatu 17 weer la am, ñii ne 18 weer, 18 weer, 18 mois. Kon li tax ñu ne sanata 8 la judd mooy ci jeexantal at ma la judd, ci jeexantal at ma ba dugg ci tàmbalib atu fukkeel ba, nga xam ne at ak genn wàll ak tuuti la am, 18 mois, maanaam at ak genn wàll daal ci gàttal, ndax mi ngi ci al-Buxaari ne 18 mois la am, ñëw na ci al-Buxaari bi muy faatu. Bi mu juddoo moom Ibrahim alayhi, Ibrahim moom bi mu juddoo, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo joxe woon ngir ñu koy nàmpal benn jigéen boo xam ne jëkkëram tëgg la woon, ci weñ la daan liggéey.
Kooku la ko joxoon mu ko doon nàmpal. Bi muy faatu moom Ibrahim xale la, comme ni ñu leen ko waxee fii, at ak genn wàll kese la am. Kon kooku mooy ñetteeli doomam ju góor. Te Ibrahim mi Maria moo ko jur. Mbooleem ay doomam moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni mu ñëwee ci biir, sunu yaay Xadija moo leen jur. Xadija bint Xuwaylid moo leen jur ñoom ñépp ba mu des Ibrahim mi. Ibrahim mi Maria alqibtiya, nga xam ne buur ba nekkoon Égypte moo ko mayoon Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ab xale la woon, mu may ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu naan ko Maria. Maria moo jur Ibrahim mii nii. Mu ne wa kaana lahu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam arba'u banaat. Doomam yu jigéen yi ñeent lañ. Wax nañ doom yu góor yi ñett lañ, waaye ñeenti doom yu jigéen la ko Yàlla subhanahu wa taala mayoon. Kasa jiitu mooy Zeynab, doomam juñ naan Zeynab. Zeynab moo jiitu ci ay doomam yu jigéen. Zeynab mii nii mooy taawam bu jigéen, ndax bokkoon na sax ci ñi gàddaayoon, ci njëkkoon a gàddaay dem Éthiopie, Habasha. Boroom këram moo doon Abul Aas, comme ni nga ko waxee fii, tazawajaha Abul Aas ibn Rabi ibn Abdi Uzza ibn Abdi Shams. Abul Aas mii nii wax na la fii, nee na wa huwa Ibnu xaalatiha, doomu tàntaam la. Ndax Abul Aas mi kan moo ko jur? Kuy yaayam? Wa Ummu Haala, Haala bint Xuwaylid. Haala bint Xuwaylid ak Xadija bint Xuwaylid mi yaayu Zeynab ay mag ak rakk lañ. Haala mi yaayu Abul Aas mi, Xuwaylid moo ko jur, moo Xadija ñoo bokk benn baay. Kon doomu tàntaam la, moo doon boroom këram moom Zeynab. Donte ne bi nga xamee ne moom tuubul, Abul Aas, dañoo tasoon sëy bi seen diggante ba mu tuub, ñu delloo ko ko. Kon kooku mooy Zeynab, Zeynab bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Zeynab Madina la faatoo, maanaam Ummu Atiya, ñoom Ummu Atiya ñoom ñoo ko sang waajal ko, comme ni mu ñëwee ci al-Buxaari kadalik, xadis bu wér. Zeynab la foofu la faatoo Madina. Ñaareel ba mooy Fatima, ñaareel doomam ju jigéen. Mu ne wa Fatimatu, Fatima mooy ñaareel bi doomam bu jigéen moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fatima mii nii nee na tazawajaha Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Ki doon boroom këram moo doon Ali ibn Abi Talib, doom baay Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, doom baayam la ko may, mooy Ali. Te Fatima mii mooy képp, moom kese moom moo dund gannaaw Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Doomam yépp dañoo gaañu ci dundam ba mu des Fatima. Bal doomam yépp, rawatina góor ñi, góor ñi moom sax ñépp ci ndaw lañu gaañoo, ndaw lañu faatoo. Doomi jigéen ñoom dem nañ ba sëy, dina ñëw insha Allah. Zeynab ak Ruqayya ak Umm Kulthum ñoom ñëpp sëy nañ. Wax nañ la sànq Zeynab, Abul Aas moo doon jëkkëram. Mais ci gàttal, Zeynab ak Ruqayya ak Umm Kulthum, donte ne demoon nañ ba mag ba sëy, waaye ci jamonoom lañu faatu moom Yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Fatima mooy ki dund, moom it yàggul mu faatu, ndax bi Yenente bi sallallahu alayhi wasallam feebaree, ci feebar bi nga xam ne ci la génne àddina, bis daf ko woo, am lum ko déy, am lum ko déy. Fatima di jooy, Fatima di jooy. Mu gis ko muy jooy, mu woowaat, mu am lum ko déyaat. Fatima arrêté jooy yi, di muuñ, di mel ni kuy ree. Gannaaw gi bi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam gaañoo, suñu yaay Aïcha laaj na ko: waaw, lan la la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam déyoon ba ngay jooy, mu déyaat la ngay ree? Mu ne ko bi ma njëkkee woo, daf ma yëgal ne ci feebaram bi ci lay faatoo, maanaam dafay faatu, dafay gaañu. Bi mu ko waxee loolu, mu jooy.
Bi mu ko waxee loolu muy jooy. Bi mu ko waatee ci la ko dey ne ko xamal ko ne moom moo koy njëkk a fekki ci njabootam. Moom Fatima mooy njëkk a fekki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam mooy njëkk a gaañu ci njabootam. Te noonu la amee bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaañoo, 6 weer lañ ci teg, Fatima daal di gaañu, daal di koy fekki, daal di koy fekki. Moom tamit, moom kese, moom Fatima, ci moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amee sët. Amul keneen. Maanaam képp kuy askanoo ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, sa askan boo koy topp ci Xasan lay dellu wala Xuseyn. Ñaar ñooñu nga xam ne ñoom kese la Fatima am, ñoom kese ñooy sëti Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi dund. Amoon na yeneen sët comme Umaama ak doomi Zeynab, mais ñooñu amuñu njaboot, màgguñu ba am njaboot. Waaye Fatima rek la ñaari doomam yi di Alxasan ak Alxuseyn, ñoom ñaar ñëpp di doomi Ali ibn Abi Talib, ñoom ñoo màgg ba am njaboot, ba tax na képp kuy askanoo ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ñooña ngay dellu, ci Xasan ngay dellu wala ci Xuseyn. Kon moom rek, moom Fatima, ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee njaboot gu law. Kon kooku moom mooy Fatima, mooy ñaareel bi doomam bu jigéen. Mu teg ci mu ne wa Ruqayya wa Ummu Kulthum, ñuy ñaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na doom juñ naan Ruqayya ak doomam juñ naan Ummu Kulthum. Ñaar ñi mu ne tazawwajahuma Uthman ibn Affan. Ki doon seen borom kër moo doon Uthman ibn Affan. Donte ne mësoon nañoo sëy gannaaw lu jiitu Uthman, avant Uthman ibn Affan mësoon nañoo sëy. Ñoom ñaar ñëpp seeni boroom kër doomu Abu Lahab lañu, maanaam ay doomi Abu Lahab ñoo leen takkoon. Bi tabbat yadaa wàccee, Abu Lahab ne doomam yi nañu fase doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Ruqayya ak Ummu Kulthum. Ku si nekk sa jëkkër doom la woon ci Abu Lahab. Gannaaw gi tazawaja Ruqayya thumma Ummu Kulthum. Gannaaw gi ci la Uthman radiyallahu taala anhu jëlee kii di Ruqayya. Ruqayya la njëkk a takk. Buñ ne sànq, biñ ne Ruqayya wa Ummu Kulthum tazawwajahuma Uthman, jubluwuñ ci ne da leen a boole ci benn buum, déedéet, ndax loolu daganul. Daganul ci lislaam ngay boole ñaari sœur ci ab sëy. Wa an tajma'u bayna al ukhtayni illa ma qad salaf. Cedda yaakaar daan def bu jëkk, lislaam dafa ñëw araamal ko. Bu fekkee ne nag dangaa takk kenn ki ba sëy boobu amatul, maanaam sëy boobu jeex, imma ci mu faatu moom soxna si wala nga fase ko, am nga droit takk sëram, mais doo leen boole ci benn buum. Kon Uthman dafa njëkk a jël Ruqayya, moom la njëkk a jël. Bi Ruqayya gaañoo, te mi ngi gaañu keroog Badar. Bi Ruqayya gaañoo ci la ko jox moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ummu Kulthum. Dina ñëw, dina ñëw. Ndax bi ñu dem Badar dina ñëw insha Allah. Wa tuufiyata inda, maanaam ñoom ñaar ñëpp bi ñuy gaañu moo leen yor, moom Uthman moo yor Ruqayya ba Ruqayya gaañu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko Ummu Kulthum, kadalika ba Ummu Kulthum gaañu. Mu ne moom Uthman radiyallahu taala anhu li mu jël ñaari doomam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Ruqayya ak Ummu Kulthum, loolu tax ñu koy tuddee Dhun Nurayn. Mu ne wa lihada summiya Dhan Nurayni, boroom ñaari leer yi. Alxalifatu Uthman radiyallahu taala anhu moom la ñuy dàkkantale Dunnurayn, boroom ñaari leer yi, ndax ñaari doomi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yi mu jël. Mu ne tuwuffiyat Ruqayatu yawma Badrin fi Ramadan sanata 2 min alhijra. Ruqayya mi ngi gaañu bisu Badar, keroog Badar, keroog Badar bi jullit ñi di dem Badar, te mu nekkoon ci atum ñaareel ba ci gàddaay gi, ci weeru koor, ci li gën a wér la 17 Ramadan lañ demoon Badar, xare bu màgg boobu. Jamono ja ñuy dem Badar, moom Ruqayya mi ni dafa feebaroon, dafa tawatoon. Uthman toog demul, Uthman demul Badar. Lan moo ko tee dem Badar? Toog ak soxnaam si feebar. Boo tax na Yenente bi soo sallam bi Badar jeexee, ba muy séddale ganaim yi, dafa sédd Uthman, daf ko jox wàllam ndax ngànt ko téewoon. Bi gaa yi demee Badar, ci la Ruqayya gaañu, ci la Ruqayya gaañu. Wa tuwfiyat Ummu Kulthum fi Sha'ban sanata 9 min alhijra. Bi mu gaañoo moom Ruqayya, comme ni leen ko waxee sànq, Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jox ko Ummu Kulthum, maanaam may Uthman Ummu Kulthum. Ummu Kulthum nee na mi ngi gaañu ci weeru Sha'ban ci atum juróom-ñeenteel ba ci gàddaay bi, ci atum juróom-ñeenteel ba, neuvième année ci gàddaay bi, ci la Ummu Kulthum gaañu. Ñëw na ci athar, donte ne borom xam-xam wax nañ ci ak ñàkk wéram. Bi mu gaañoo, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dane ko: bu ma amoon keneen mayaat la ko, bu ma amoon keneen mayaat la ko. Kon ci gàttal, ñoom ñaar ñii, Uthman radiyallahu taala anhu moo doon seen borom kër. Kon ñii ñooy ay doomam yu jigéen, ñetti doom yu góor ak ñeenti doom yu jigéen. Loolu mooy li wér, ñetti doom yu góor ak ñeenti doom yu jigéen. Loolu tax Alxaafid Nawawi wax fii mu ne: fal banaatu arbaun bila xilaaf. Ay doomam yu jigéen moom Yenente bi soo sallam ñeent lañ ci lu amul benn wuute. Boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ñeenti doom yu jigéen la Yenente bi soo sallam am. Wal banuuna, bu dee góor ñi nag, thalathatun ala saxiix, ñett lañ ci li gën a wér. Ndax dafay joxañ ne kon wuute am na si, dañ leen njëkkoon a wax wuute am na si ñaata doom yu góor la am, waaye li gën a wér mooy ne ñett lañ ci Alqaasim ak Abdullah ak Ibrahim. Mu ne wa awalu man wulida lahu Alqaasim, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam taawam mooy Alqaasim. Ki njëkk a judd ci ay doomam mooy Alqaasim. Ku si topp? Thumma Zeynab, Zeynab moo si topp. Thumma Ruqayya, Ruqayya moo topp si Zeynab. Thumma Ummu Kulthum, Ummu Kulthum topp si. Thumma Fatima, Fatima dog see topp. Li ñu bari yaakaar ne Fatima maanaam taawam la, déedéet, Fatima ñi ñëpp ko mag. Donte ne ñëw na comme ni mu ko joxeñee fii, wa jaa anna Fatima radiyallahu taala anha asannu min Ummi Kulthum. Mu ne am na ñu ne Fatima moom ak Ummu Kulthum, am na ñuy wax loolu. Dakara dalika Ali ibn Ahmad ibn Said ibn Hazm, alxaafid ibn Hazm wax na loolu, Abu Muhammad ibn Hazm nga xam ne moom am na téere ci siira, waaye it ku amoon xam-xam la ci wàllu askan, am na ci téere, nee na Fatima moom moo mag Umm Kulthum. Ñoo ñëpp maanaam ñi ngi juddu avant l'islam, maanaam avant ñu yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne thumma fi l'islam Abdullah bi Makka. Ñi juddu ci bi Yàlla yónnee Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, kasa mag mooy Abdullah, ma nga juddoo Makka moom, avant Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay la judd. Thumma Ibrahim bil Madina. Ibrahim nag moom mi ngi juddoo Madina, wax nañ la sànq ci atum 8 ci la judd. Mu ne wa kulluhum min Khadija illa Ibrahim. Doomam yépp nag sunu yaay Khadija radiyallahu taala anha moo leen jur, ba mu des Ibrahim, fa innahu min Mariya alqibtiya. Kii yaayam ki ko jur moom la ñuy wax Mariya alqibtiya, mi ñu leen waxoon sànq ne buuru Égypte ba almuqawqis moo ko mayoon yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yenente bi am si moom Ibrahim. Mu ne wa kulluhum tuwuffu qablahu, doomam yépp moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo gaañu ci kanamam lu jiitu muy faatu, illa Fatima, ba mu des Fatima, fa innaha aashat ba'dahu sittata ashhur ala al asaxi al ashhar. Ba mu des Fatima, Fatima rek mooy kii dund gannaaw yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wuute nañ nag diir gi mu dund gannaaw yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye li gën a wér mooy 6 weer la. 6 weer la dund gannaaw yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon ñooñu ñoo aju ci ay doomam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen faslu bi alxaafid Nawawi tuddee ko amaamuhu wa ammaatuhu sallallahu alayhi wa sallam, ay baay taxam ak ay bàjjanam. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata baay tax la amoon ak ñaata bàjjan, maanaam ñi bokkal baayam, ñi bokk ak baayam. Maanaam ji di Abdul Muttalib ñaata doom yu góor la amoon ak ñaata doom yu jigéen. Doom yu góor yi ñooy ay baay taxam ndax Abdullah lañ bokkal. Doom yu jigéen yi ñoo di ay bàjjanam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne amaamuhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam 11, ay baay taxam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam 11 lañ. Am na ñu ne 12. Lu gën a wér mooy 11 lañ. 11 baay tax la amoon. Ahaduhum, kenn ki mooy Alxaaris, kuñ naan Alxaaris ibn Abdul Muttalib, baay taxam la, moom Abdullah ñoo bokk benn baay. Wa huwa akbaru awlaadi Abdul Muttalib, mooy taawu Abdul Muttalib, moom sax lañ ko daan dàkkantale. Wa bihi kaana yukna, maamu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di Abdul Muttalib, Abul Xaaris lañ ko daan wax, baayu Xaaris, ndax Xaaris mi mooy taawam. Keneen ki mooy Qutham, Qutham baay la ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa Zubayr, Zubayr baay la ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa Hamza ibn Abdul Muttalib, Hamza baay la ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wal Abbas, Abbas baay la ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa Abu Talib wa Abu Lahab wa Abdul Kaaba wa Hajl. Ñi ñooy 11. Hajl nee na bi xaa'in muhmala maftuxa thumma jiim saakina, maanaam ni ñuy maasee baat bi la lay wax. Xajl la ñuy wax, maanaam jiim bi dañ koy xaala te jiim bi dañ koy néeg, maanaam sukun. Wa Diraar, am na baayam buñ naan Diraar, Diraar ibn Abdul Muttalib. Wal Gaydaaq, Gaydaaq ibn Abdul Muttalib. Ñii ñooy ay baayam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñeent ñoo ci gën a siiw, 11, ñeent ñoo ci gën a siiw. Ñeent yi ci gën a siiw, ñaar ñi dugg nañ ci lislaam, ñaar ñi la leen siiwloo seenu kéefër la. Kenn ki sax maanaam moom la Yàlla subhanahu wa taala saxal aw turam ci alquran ndax kéefëram ak noonoom gu metti ak loram gi mu daan lor yenente bi sallallahu alayhi wasallam, muy Abu Lahab. Abu Talib moom it ku daan défendre yenente bi la sallallahu alayhi wasallam, ku ko daan aar la yiir, gënoon koo bëgg sax ay doomam, waaye ànd ak loolu lépp ci ak kéefër la faatu. Abu Talib baayam la. Ba jour bi muy faatu, yenente bi sallallahu alayhi wasallam amul lu mu jéemul ngir rek mu wax baat bi laa ilaha illa allah, ne ko baat boo xam ne moom laa lay layalee ci Yàlla subhanahu wa taala. Waaye ñaari xaritam ya taxaw fa naan ko ndax danga bëgg a caalit, ndax dangay bàyyi sa diinay baay, atarghabu an millati Abdul Muttalib, ba mu dee ci ak kéefaram, iyaadu billah. Kon ñaar ñoo gën a siiw, muy Abu Talib ak Abu Lahab. Ñi gën a siiw nag ñi dugg ci lislaam mooy Hamza ak Al Abbas. Hamza ibn Abdul Muttalib dina ñëw, ndax nee na fii aslama minhum Hamza wal Abbas. Ñaar ñi dugg ci lislaam ci ay baayam moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaar lañ, kuñ naan Hamza ak Al Abbas. Mu ne wa kaana Hamza Asgaruhum sinnan. Hamza moo doon ki gën a ndaw ci ay baayam, maanaam baayam yi Hamza si gënoon a ndaw, moo si nekkoon xale. Ndax lan? Li annahu radiu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Hamza moo Yonente bi sallam nàmpandoo nañ, moo Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk nañ benn ween, nàmpandoo nañ. Am na ku leen nàmpal, kuñ naan Thuwayba, romboon nañ ko ci ñi nàmpaloon Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Hamza mi nàmpandoo na ak Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te baayam la, baay taxam la. Thumma al Abbas qaribun minhu fi sin. Mi ngi wax ci ak mageel ay baayam. Hamza si gënoon a ndaw, tegu si Abbas. Abbas moo magoon Hamza, Abbas moo magoon Hamza, mag Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndax Abbas mi ngi juddu lu jiitu amal fiil si 3 at. Xam nga Yenente bi amal fiil la juddu ci li wér, ci li gën a wér. Moom Abbas mi ngi juddu lu jiitu amal fiil, atum ñaywa, ci 3 at. Maanaam atum ñaywa bi muy am, moom 3 at la am, fekk Yenente bi juddoogul. Gannaaw atum ñaywa si wala si atum ñaywa ci la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam juddu. Kon Abbas moo mag Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam si 3 at, maanaam lim ko magee bariwul. Ñëw na ci Ibn Abi Shayba fi lmusannaf wa Ibn Abi Aasim fi l ahadi walmathani min tariqi Abi Razin qaala qila lil Abbas anta akbaru am annabiyu sallallahu alayhi wa sallam? Fa qaala huwa akbaru minni wa ana wulidtu qablahu. Wa azaahu alhaytami ila Tabarani. Ci lii day wone maanaam yar gi nekkoon ci saxaaba yi. Abbas xam nañ ne ko tuub na, saxaabi la, ak màggal gi ñu màggaloon Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na Abbas dañ koo mas a laaj ndax yow yaa mag wala Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, yéen ñaar ku mag? Xool li mu tontu. Nee na huwa akbaru minni, moom moo ma mag, donte ne man maa ko njëkk a judd, man maa ko njëkk a judd, waaye moo ma mag. Huwa akbaru minni, maanaam mu néegu la wax ne man maa mag Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal yar gi nekkoon ci saxaaba ak weg ak màggal gi ñu màggaloon Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon kooku mooy al Abbas, moom moo jur Ibn Abbas, Abdullah Ibn Abbas, te moom lañ koy dàkkantalee sax Abul Abbas. Waaw, am na doom jum tuddee baayam. Kon Abbas mii nii nee na wa huwa alladi kaana yali Zamzam ci Quraysh, moom moo yoroon wàllu Zamzam ci Makka. Xam nga Zamzam daa am ñu ko yor aj bu jotee ak nit ñi ñëw Makka, ñi leen di servir Zamzam ak yor wàllu teen bi. Abbas mi ci jamonoom moom moo ko yoroon, moom moo féete woon wàllu woowu. Ndax daa am Kaaba ga ñu féete wàllu siqaaya, ñu tuddee siqaaya mooy Zamzam di nandal nit ñi. Am ñu féete wàllu xijaaba, ñu yor wàllu kaaba gi ak lépp lu jëm ci kaaba gi, mu liy muur kaaba gi ak la fay dugg ak la fay génn, loolu mooy xijaaba. Lu ne daa am ku ko famille bu ko yoroon. Abbas mi nee ne moom moo yoroon wàllu Zamzam baada abihi Abdul Muttalib, ndax baayam Abdul Muttalib moo ko yoroon, di maamu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moom sax moo gasaat teen ba ba jot ndox ma gannaaw ba nga xamee ne ndox ma teen ba sakkoon na lu yàgg. Moom Abdul Muttalib mi moo ko gasaat, moo tax moo ko yoroon. Bi mu fi jógee ci njabootam, Abbas moo ko yoroon. Mu ne wa kaana akbaru sinnan min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi thalath sinin, comme ni ñu ko waxee léegi. Mu ne Abbas mi moo magoon Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci 3 at, 3 at la magee Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ak tënk dañu gaaw waxtu yi. Wa ammaatuhu, ay bàjjanam nag moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñii ñooy ay baayam. Wax nañ ne la 11 lañ, ñeent ñi ñoo ci gën a siiw, muy Abu Lahab nga xam ne Yàlla wàcc na ci moom saaru Alxuraan wu ñuy jàng ba ilaa yawmul xiyaama, ndax tar gi mu taroon ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak lor ko moom ak waa këram.
Yàlla waral ci moom sawara ci Alquran. Ak Hamza mi nga xam ne mi ngi faatu moom keroog Uhud. Uhud la daanoo, ci geeru Uhud ba fa la daanoo. Ñëw na ci lu wér, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Hamza sayyidu shuhada, ne Hamza mi mooy sangi ñiy martir ci yoonu Yàlla. Keroog Uhud la daanu. Gannaaw ba nga xam ne def na jaloore yu rëy rëy keroog Badar, keroog Uhud tamit la même chose, jaloore yu rëy rëy la def lu jiitu Wahshi di laqatu di ko jam, ndax da ko jam xeej te amul woon fitu jàmmarloog moom, ndax xam na fitam ak dooleem, waaye xeej la yoroon di viser Hamza, fekk mi ngi làqatu ba nii mu ko sànnee xeej bi, xeej bi dal ci naqam, génne ci gannaawam, mu daanu. Foofee la daanu moom Hamza keroog Uhud. Ci ak tënk, ay bàjjanam moom Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam juróom benn lañ nee na, wa ammaatuhu sitt, juróom benn bàjjan la amoon. Aslamat wa hajarat, ka jiitu si ñoom mooy Safiya, Safiya bint Abdul Muttalib. Dañ naan Safiya ne doomu Abdul Muttalib, moom nee na tuuboon na ba gàddaay. Safiya mii nii mooy Ummu Zubayr, mooy yaayu Zubayr ibn al-Awwam. Zubayr ibn al-Awwam kan mooy yaayam? Safiya bint Abdul Muttalib. Zubayr mi Yonent bi sallam daan wax naan xawaariyi Zubayr. Moom Safiya di bàjjanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tuwuffiyat bil Madina fi xilaafati Umar ibn al-Xattaab radiyallahu anha. Madina la gaañoo ci xilaafa ak Umar radiyallahu taala anhuma. Safiya mii nii wa hiya uxtu Hamza li ummihi, maanaam mook Hamza ñoo bokk benn yaay. Ko kenn la. Keneen, beneen bàjjanam bi mooy Aatika, kuñ naan Aatika. Aatika mii nii wuute nañ ci ak lislaamam, ndax dugg na ci lislaam am la. Loolu sax alxaafis na wax fii wa qiila innaha aslamat. Am na ñoo xam ne nee nañ ay bàjjanam moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn rek moo ci tuub, muy Safiya. Aatika mii nii am na ñu ne tuub na, dugg na ci lislaam. Mu ne wa hiya allati ra'at ru'ya ghazwat Badr, moom moo gisoon gént ga, géntu xare Badar. Gént ko gént gu gudd la, waxtu yi du ko maye. Maanaam bi Abu Sufyaan yóbboo liñ naan iir ba te mu demoon Sham ci commerce, caravane bi daan jóge Makka di commerce. Bi mu demee moom ci la gis gént googu. Dafa gis ci gàttal tënk gént gi, fas boo xam ne dafa ñëw ba Makka ci Kaaba ga, am kuy woote, maanaam nafiir pour nit ñi génn. Ci gàttal, ci ak tënk, ci ñaareel yoon bi, ñetteel yoon bi, am lu mu sànni loo xam ne xeer la yoo xam ne amul benn kër ci Makka lu dul dugg na fa. Loolu tiitaloon leen, gént googu tiitaloon leen. Fekk gént googu li mu doon firi mooy Badar, xare Badar, te bu amee dinañ rey ñu bare bari ci waa Makka, kilifa yu bari Makka nañ leen fa rey. Aatika mii ni moo ko géntoon. Moo tax mu ne wa hiya allati ra'at ru'ya ghazwat Badr wa qissatuha mashhura, mu ne nettali bu siiw la. Wa Barra, am na bàjjen buñ naan Barra, Barra bint Abdul Muttalib, wa Arwa ak Arwa bint Abdul Muttalib, ak Umayma ak Ummu Hakim. Ummu Hakim mi moom lañ daan wax Albayda, wa hiya Albayda. Albayda daa kantalam la, Albayda. Kon ñii ñëpp ay bàjjanam lañ, waaye kenn moo ci tuub muy Safiya, ci li borom xam-xam yëpp dëppoo ci lu wér, waaye Aatika wuute nañ ci ak lislaamam. Kon ñi ñooy ay bàjjanam moom Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.